Waaw, maa ngi nii.
Dañoo jël numéro bi léeg-léeg di envoyé ay message dégg naa laaj ay document.
Kan? Man.
Moom laa.
Gaynde Macky, lu waral sa teewaay ci
Ah waaw, man waaw, sama teewaay mooy jàppale sama confrère Baye Diakhaté. Dama koy ñëw soutenir ko, jàppale ko, ndax jàmbaar la, gaynde la, te dafa xeexal Sénégal, xeexal parti bi, xeexal Benno Bokk Yaakaar. Mu nekk nag koo xam ne waruñu ko seetaan, ndax Baye du xale te intellectuel la, jàng na. Li mu wax yor na ci ay preuve am. Comme yor na ay preuve nag, laaj nañ ko ko, teg na ko ci table bi ak tel ba ñoo ci des. Ñu ñoo ngi koy xaar rek, ànd ak moom ñibbi ba këram, soulagé ko. Mooy suñu teewaay tey.
Jàppoon dafa tooñ?
Non, tooñ amu ci, parce que lu ñu wax ba weesu la mu waxaat ko. Tooñ amu ci parce que ay dossier la, dossier yaa ngi sur internet, ñëpp ko yor, mu ngi ci réseau bi, kon nekkatul tooñ.
Yow gis nga ko gisee?
Gis naa ak Baye, mu ngi soulagé wu, xappi di waxtaan ak ay soxnaam. Waaw, mu ngi ci jàmm.
Da nga jàpp ni nguur gu bees gi da leen jéem a xoxatal, tiital wala?
Waaw, dañuy tiital nag, nguur gu bees dañuy tiital. Ñun gaynde nga xam ne ñun ndeysaan dañoo summi woon yëre politique bi, mais ba léegi sax gisagul ñu tax ñu solaat ko, parce que dañuy xumbal.
Yow gaynde nga waroo tiit.
Non, ñoom dañuy tiital laa la wax, ñoom dañuy tiital, xoxtal ñu pour ñu bu ñu arrêté Bah Diakhaté, ñun ñu mën a arrière dellu ginnaaw. Fekk Yàlla dafa def ñun dañoo summi woon suñu mbubu politique wéer ko, ñun dañoo summi woon suñu mbubu politique wéer ko. Léegi nag comme nag demee na nii, dañ leen di ñaan rek tey dañuy ñibbeeg Bah Diakhaté kër ga. Bu ñibbewul tey nag, dañuy solaat mbubu politique bi jàkkaarloo ak ñoom, parce que ragal newul ci ñun. Ñun moom foog naa bu guerre jotee guerre nañ ko. Waaw, 2021 ba 2024 la ñu doog a teg lenge yi.
Gatsa gatsa wala?
Non, gatsa gatsa bu ko laajee rek dañ koy def, mais pour l'instant laaju ko, parce que ñun xel la ñuy gatsa gatsa. Ñun duñu taal, duñu yàq, duñu saaga, duñu xaste, mais li fi nekk ñoo ko liggéey, kon duñ ko yàq. Bi ci topp mooy booy xaar ñun ñu génn pour raccrocher di sàndante, non, doo ko am ci ñun. Ñu ay preuve lañ lay tegal. Ñun lu fi Sonko waxoon la ñuy waxaat, ak li ngeen yéen ñoom waa Pastef li ñu fi yàq lañ leen di ñëw tegalaat. Li ngeen fi wax lu ñaaw moom lañ leen di waxaat. Ñun duñu yàq, duñu saaga, duñu xaste, waaye duñu ay ragal. Tey bu bàyyi ñibbiwul këram, dañ leen di wane nag lu ñu mënee. Ah ouais, bien sûr Jean Capo.
Kontaan, waaw, kontaan continue maire maîtrisé di wax ni gis nañu baax léegi ci njekk moom ci boppam moo ñu gën a xamal ni moo ñu wax sax neen ñu carrément soyons serein te xam ne ñun ci li ñu nekk détermination lañ ci am, maanaam wu dàq ñu yee dàq ñu. Te man maay Jean bu Macky.
Yow yaay kan d'abord? Yow yaay
Xel.
Waaw, man ku dul Macky Sall dawoo suma yaram.
Influenceurs yi fi daje ñëpp pour soutenir Baye Diakhaté.
Maanaam ñun tey jii nii ba moo ñu def li ñu doon, moo ñu def ay républicain.
Xel mu sell.
Tey ragaluñ fu ñu jëm de. Nee naa gars yi, lii c'est le début du commencement, ñun pareeguñ de.
Influenceurs yi ñoo ñëw ci soutenir Baye.
Démb laa jógee Popenguine ci guddi, maa ngi nii taxaw te carrément ba dañuy ànd ñibbi par force, par force ñoom.
tey daal kon du dem jano procureur.
Ma sa waay, par force laa daf ñu ko jaral parce que li muy wax fenul te ba li muy wax noonu du wax ju bees. Yow en tant que journaliste, xanaa doo journaliste yow? Ah waaw, mais yéen tax xam li gën a garaaw, maanaam nit bu toogee wax dëgg nañ ko nangul dëgg la, ndax dëgg dëgg la tudd. Bu nit fenee nañ taxaw ne ko da ngaa fen, ndax ñun gëmuñu ay kii noble la, kii ministre, kii DG la, déedéet. Mag bu fenee dañ ko naan da ngaa fen, ndax fen képp ku koy def Yàlla rëbb na la. Voilà, léegi nag nekk ci TikTok yi di live diw, kaay dem kër diw, kuy ñëw na nga pare te xam ne seeti ngeen seen maam, seeti nañ suñu boos, ñoo leen dàq xeex aller retour. Man après le 23 juin laa judd, man moom mooy loolu.
Soxna si, yow yaay kan ak lan mooy sa teewaay, lan moo waral sa teewaay ci
Waaw.
Kumba jël.
Muus bi.
kaay nii taxaw.
Xel mu sell ala ñi ngay jàkkaarloo, ñi ngay jàkkaarloo.
Waaw, yow yaay kan ak lu waral sa teewaay?
Kumba Koki Issa.
Waaw, man la Kumba Kokki bu Macky. Xanaa ñëw rek di masawu suñu frère bi tey moo ñu fi indi Bah Diakhaté. Di wax rek ne vraiment ñun mënuñoo comprendre tey nguuru Jomaay gi li ñu bëgg a doxal. Ndax yéen tey am na ay temps yéen journalistes yi fii ngeen taxawoon, kun ci jàpp ñu taxaw ne Macky Sall day jàpp nit ñi, ku opposé mu jàpp, ku posté mu tëj, ku opposé mu tëj, lu ku posté mu tëj, ku laay xas ko mu tëj. Tey ñoom ñu ñëw ci gouvernement bi amuñu lu ñuy def, nit ñi di leen xaar ci dund gi nga xam ne dafa seer, nit ñaa ngi jublu ci tabaski bi di leen xaar ci yooyu yëpp, ñu ñuy indil tey ay jàpp, di jàpp ay nit, di def ay yoo xam ne ay fayantoo. Vraiment ñun loolu lañ leen xaarul woon.
Kon ngeen sàkk ñu bàyyi Bah Diakhaté mu ñibbi.
Waa ñun loolu la ñuy sàkku, dañuy sàkku Bah Diakhaté lépp lu mu fi wax rek turandoo la da ko fee fekk. Li mu fi wax lépp rek turandoo la da ko fee fekk, n'est-ce pas?
Mais dafa am preuve.
Dafa am ay preuve.
Ah.
Loolu yàgg na ko, lu tax jàpp ñu ko ci nguuru Macky Sall? Du loolu la Bah doon wax. Lan moo tax tey ñoom ñu bàyyi ba ñëw ci pouvoir bi bëgg a jàpp Bah? Lan moo ko waral? Ñun li ñuy xaar mooy ñu libéré Bah mu ñibbi këram. Loolu moom moo ñu fi tax a toog, mooy suñu taxawaay tey fii.
Kon nag
Non, jël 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 ba pare.
Issa Ndianga.
sëñ bi, keneen tamit di wax di Bokk ci soutien yu Bah Diakhaté yi. Sëñ bi, tur beeg sant bi.
Waaw, maa ngi tudd Issa Mansour from Son Excellence.
Excellence Diomaye.
Non, Excellence président Macky Sall, à l'heure actuelle aussi, comme c'est notre président de la République, on va le respecter, hein. C'est le charte. C'est ça. Bon, maa ngi ñaanal ñëpp jàmm, di ñaanal kalifa aada, kalifa diine yi. Waaw, parce que je pense que Sénégal ñu ñëpp ñoo ko bokk. Waaw, sama teewaay bi damay teew en tant que citoyen, en tant que sénégalais, en tant que influenceur républicain. Lenn rek lay ñëw ñaan rek ci gouvernement à l'heure actuelle, ñu gëstu lii, parce que lii dafa nekkul lu bees. Waaw, am na façon nit loo ko defee bu xamante ne day jar ci yoon, ci jàmm ak salaam. Gis na fi ay cas yu graaw, ay cas yu graaw ci réew mi.
Comme yan?
Comme yaay bari bari na ay yàq-yàq, ay saaga nit ndey. Da ngay wax sa opinion, ñu daggal, ñu dugg sa compte, ñu di la saaga. Kana loolu tamit, nit bu la taxaw di la saaga, am nga droit porter plainte. Deuxièmement aussi, gis na fi ba kii lu mu tudd sax, Tunkara, dafa dévoué ay secret yu graaw. Tey moom dafa war a am mandat d'arrêt ci kaw kaddu lu mu yëkkati. Ñëpp ñu ngi te suñu bët en tant que yéen ay journaliste. Gis na fi Azoura Fall taxaw na fi di jin ay nit, di mu ne day dem dénoncer ay ku ci nekk. Au nom de quoi?
Kon intimidation nga koy tuddee.
Tout justement, fu ñu yemale ñëpp nag, ñu yemale ñëpp, amu ma Samba, amu ma Demba. Mbiru Bah Diakhaté, c'est vrai, dafa yàgg, lii dafa yàgg am, mais ba mu nekk di wax, lu tax boobu ba tey toppoo ko ci loolu? Lu tax ñu bay tey ñu jël nguur gi, ñu def loolu? C'est comme injustice la. Réew waru dox ci injustice, parce que président Macky Sall fi la nekkoon, bés bu ne ñoo ngi koy daggal dukk sax guddi bëccëg. Mais président Macky Sall bu fekkee moom dictateur la, kon lii yëpp du am. Lii moo nekk sama kaddu dal. Yoon bi na def liggéeyam ci yoon, ci jàmm ak salaam. Bu ma sañoon tey nii, Bah Diakhaté na jëm këram, parce que c'est pas un criminel. Lii moo nekk sama kaddu, wasalaam.
Waaw, keneen kuy yëkkati kàddu ñëw aussi soutenir l'activiste Bah Diakhaté, tur beeg sant bi.
Maa ngi tudd Amadou Sy, président mouvement Booloo Suqali Kër Massar. Man nag Macky Sall, man Macky laa. Man du ma bokkuma benn parti boo xam ne man Macky laa, parce que président Macky Sall, man dama koo tuddee sama doom, damaa tuddee sama doom président Macky Sall, tuddee sama doom Marème Faye Sall. Kon man kenn du ma gën a bëgg a Macky Sall.
Macky à vie.
Macky à vie, incha Allah, moom laay ñaan sama borom. Ma di leen xamal rek, réew mi wartu ñoo def kumba am ndey, kumba amul ndey, ndax nag loo doon xeex si ay at, bu xewee waroo cee dellu ginnaaw, parce que tey jii nii intimidation bi ñuy jéem a def nii du dem, du dox ak nit ñi. Sénégalais nag, li ñuy kaas, li ñëpp di kaas, mooy li tax ñun ñu war a am ay góor jigéen ñi war a ñëw suñu biir université bi, suñu njaboot fi ñuy jàngee, ñu jëlee fa ñëw di ko fa tudd, di wax ne man maa nekk premier législateur boo xamante ni maa déposé loi pour daganal góor a góor ñuy see wala jigéen a jigéen
see. Yëkkati tamit, est-ce que ñaawul nga jël ko teg ko ci premier ministre quand même? Est-ce que kàddu yi ñaawul?
Mais li mu doon wax moom mu amagul asaka bi noonu, nañ ko wax lu gën a ñaaw loolu, parce que moom pare na pare.
Ah na.
Li mu doon Non, des na lu bëri, parce que moom li mu doon wax fii, wax na fi ne ku sa dee yaay juraat, traîner président de la République comme Samuel Doe.
affaire yi des na.
Moom gisagul dara, moom waxaguñ ko dara. Moom fu mu ne nii, li mu doon leble dañ koy wis, dañ koy fay ba wis ko. Day am bonus. Xam nga crédit moom day am les promotion, day am, moom day am promotion bu soobee Yàlla. Li muy ragal du ko rëcc. Bu dee tapet moo tax muy jéem a xoqatal nit ñi, non, day nax boppam. Sonko man bokk mel ni man bokk, man pare naa pour lépp, barke Yar Seen Muhammad, parce que ñun gisuñu li ñu koy ragalee, moom gisuñu ko. Moom li mu fi waxoon ak li mu fi jëf, dëkk bi lépp lu fi yàqu moo ko yàq, lépp lu fi toj moo ko toj, xale bu fi dee moo ko rey, ku fi gaañu nekk laago moo la làggaloo. Bu Tunkara wax na ko, nee na ñu ñoo doon financé gars yi pour ñu rey xale yi, ñu làggaloo xale yi, di toj BRT ba TER bi. Ñun nag du ñu yàq, du ñu toj, ndax ñun ñoo tabax. Boo tabax sa kër ba mu jekk, jël max di ko toj. Kon na nguur gi xam ne président Diomaye nag laa yërëm. Li tax ma yërëm ko, moom dafa ñëw nekk en tant que président de la République ba pare, moom mu nekk nit ku xaw a sedd, mais ki mu nekkal moo ko nar a yàqal.
Mais Diomaye mooy Sonko.
Non, mënul nekk. Loolu ay wax la rek. Loolu ay waxu dansaret la rek. Bi muy dem élection, dañ ni Diomaye président moo dem élection du kii Pastef nekkuñu président. Il faut ñu xam la aussi, parti Pastef nekkul au pouvoir. Diomaye président moo nekk au pouvoir, te gars yi dañuy jaawale ñaar yooyu. Gis ngeen buñ loolu wax ku dansaret la rek. Ay Diomaye mooy Sonko, Sonko kenn man mënuma sax wax lii la doon exactement, mënuma laa soosa, mënuma laa balanta la. Diomaye nag ñëpp xam nañ séeréer la. Kon bon mënumaa wax ne Diomaye bu bàyyee nguuram gi ci loxo Sonko, da koy daaneel, yàqal ko.
Boole ko ak adduna bi te tàmbali na ko ah.
Mais jamono ji, est-ce que du Sonko ngeen di accuser? Parce que Diomaye mooy président de la République. Kon da ngeen ba président de la République moom mooy joxe ndogal, du le premier ministre.
Non, xam nga démb bi ñu koy bi ñuy def dégg information, dañ ni dafa offensé à premier ministre loo xamante
Non, du loolu, du loolu moo doon circuler, mais du loolu lañ koy toppee.
Voilà, non, mais non, xam nga loolu lañ njëkk a wax. Mais xam nga loolu amul si loi Sénégal. Kon daa Waaw, xam nga li ñu koy toppee mooy problème mu góor jigéen, te loolu la ñuy bañ, te loolu mooy li am.
Mais toppeewuñu ko loolu.
Loolu mooy li am tey jii ni bu nit nekkee benn général wala benn colonel benn bërëb, ñu tuumal ko ba dàq ko ci amee armée bi, ndax loolu nga jël ko def ko sa wet, ñu ne déetuwaay nga indi fi waat xaw ma mélange, xaw ma jaxase la son, nga indi ko fi moom tey mu taxaw wax li mu wax si réew mi, te ñu nekk ay góor jigéen. Bi nga faloo maire, góor jigéen nga njëkk recevoir, ngeen fal si réew mi, ngeen recevoir njëkk premier recevoir góor jigéen, nga ñëw wax invert góor jigéen. Mais wax ma kuy sa xarit, wax la yaay kan kuy xarit ak góor jigéen, góor jigéen nga. Loolu moom bu dee loolu lay bañ, dina jàpp ñëpp, na tabax ay hangar, na xam ne du noppi di wax ne moom kuy sodomiser ku ne góor jigéen nga, point.
Mu ngi noonu di ay ñooñu Bah Diakhaté, di ay ñooñu Bah Diakhaté ñoo xamante ni
Waxal, waxal, jël ko, jël ko, jël ko.
Ñoom ñoo ñëwoon, ñoom ñoo yëkkati ay kàddu. Am na keneen tamit dafa bëgg a sànni ay kàddu. Tur beeg sant bi.
Man xel mu sell, maa ngi leen di nuyu ah.
Sa xel daa sell.
Ah mais comme d'habitude, juste rek dañoo ñëwoon pour solidarité ak ki nga xamante ni mooy sunu camarade de parti, ki nga xamante ni tamit sunu xarit la, parce que ba ñu nekkee si difficulté fa ñëw taxaw ñu. Mais tam luy war mooy ñoo fay ko bor bi, même bu ñu ko fay bor bi aussi, li ñu war mooy tamit aussi li nga xamante ni dañ moom lañ ko téye fii di ko enquête, di ñaan Yàlla ñu bàyyi ko ci jàmm, parce que tamit Sénégal du Sénégal boo xamante ni Sénégal fayantoo la, du Sénégal boo xamante ni maanaam lu waaye neex def la aussi. Waaye tamit dañuy ñaan tolérance rek, parce que Sénégal moom amul leen loo xamante ni métti na fi, loo xamante ni da nga koy wax, parce que ñun président Macky Sall dégg na lu ne, Macky dégg na lu ne. Macky dem nañ ba ci ameeru yaayam, waa Pastef dem nañ ba ci ameeru président Macky Sall, yaayam bu jigéen Kumba Timbo, di ko filmer, di wax, di saaga, di wax lu ne ci ameer bi. Président Macky Sall bàyyi jàmm, bàyyi Macky jiiñ nañ ko mu nekk papa de papa, am jabar, am doom. Ñun ni yéen seen papa ji buñ ko jàppee dañ koy def comme Samuel Doe, doom yi muuñ, jabar yi muuñ, amul kenn koo gis ñu ni offense au chef de l'État, ñu bàyyi noonu. Kon moom na nekk gentleman, moo gën a rafet. Ji nga boo nii Sénégal amul justice, bu justice maanaam yow ba nga nekk au pouvoir, yow nekkal gentleman, parce que loolu la ñuy wane lan muy góor. Góor doo wan ni yow maintenant jot naa si lii rek, kaay la ñu fayantoo, parce que da nga doon wax gatsa gatsa, mais boo nee gatsa gatsa ba jot pouvoir, yow nay liggéey sa liggéey sa moo gën, parce que Sénégal loolu lañ lay xaar. Ñu ngi lay xaar ci dund gi. Yaa waxoon dund gi 2 mois, yaa waxoon sa projet depuis 2019 ba tey yaa ngi naan projet. Ana projet bi? Yow sa projet mooy lan? Jàpp nga intimider. C'est pas joli du tout, c'est pas joli. Li ñu war mooy.
Bu deful woon tamit, est-ce que dinañ ko def garde à vue? Est-ce que kàddu yi ñaawul aussi? Est-ce que yéen woo leen mesurer?
Macky Sall dégg na lu ne, maanaam ça veut dire que nit ki boo ya maanaam nit ki boo
Jàpp nañ fi ay nit sous Macky Sall pour offense au chef de l'État aussi.
Non mais dama ni moom si boppam nday mbilli gi, nday mbilli gi moom lu mu mënta doon, luñ ko la yàqal na xam ne moo ko sóoroon démb. Moom ni nday mbilli gi luñ ko yàqal.
Moom man Moom man.
ko sóoroon démb. Ki nga xam du ma tudd turam parce que man koo
xam nga xam ñi déglu xam kan ngay wax.
Waaw, mais kan moo waral li? Du président Diomaye, du président Diomaye da.
Diomaye mooy Sonko.
Non, du président Diomaye, parce que am na yaru, am na tey, te Sénégal gépp a ngi koy seedeel loolu. Ñun lu ñu soxla woon mooy Diomaye mooy mu dellu si li nga xamante mooy racine yi. Racine yi mooy nga njëkk a respecté sunu kilifa din te il l'a fait. Li nga njëkk a def mooy nga respecté askanu Sénégal, te mu ngi koy def. Di nga loolu, ñun réew mi dañoo jot nguur berka démb, dañ ko jotoon si 12 ans ñu bàyyi ko, duñ ko yàq, parce que ñun ñoo defar la plan Sénégal émergence et sunu barke la ñuy doxalee. Mais dañ da wax démb ak tey, àdduna du neex mukk. Man de sama bopp laay xal, àdduna du neex mukk ba ma jàkkaarloo homme de tenue, parce que dama ko doon xeex démb. Àdduna du neex mukk ba ma jël homme de tenue di ko sànni, parce que sama mbokk nga ci, sama frère nga ci, parce que ñoo bokk Sénégal. Ak lu mu dee dee, man damay tëdd ba nelaw ba biddanti, ñoom ñi nekk si mbedd yi. Mais ñoom xamuñu woon loolu démb, tey lañ koy doog a xam, tey la ñuy doog a wax ni non, yéen boo leen demee yéen ak waa yoon la. Et en plus man damay déplorer, xam tax may déplorer Aziza Fall, xam Azoura Fall. Azoura Fall berkaat démb la fi téye le président de la République, Le chef suprême des armées, le chef exécutif, da koy daggal nday. Man, je suis pas de comment dire, je suis de l'APR à 1000 %. Mais bu mu saagaa Bassirou Diomaye Faye yi leeru alxuraan daf maa metti, amul lenn lu ma mënoon def pour fayu. Mais comme nit koo xam ne da nga koo seexloo tontu, nit koo xamante ne da nga koo seexloo tontu, munoo koo waxal dara, maanaam ça veut dire que da ngay war luy noppi. Mais dama jàpp ni président Diomaye li mu war a njëkk a def, ay procureur li mu war a njëkk a def mooy article 80, article 80 dal Azoura Fall. Ndax nag lu mu dee dee dee, lu mu dee dee, Bassirou Diomaye Faye waajur mu jigéen daa génn àdduna ak lu mu dee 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 nag. Waaye nga jàpp suñu chef de l'état, ñun suñu chef de l'état, comme la ñuy wax, ñun dañu exercer pouvoir, xam nañ luy pouvoir. Ñun duñu yàqu réew mi te doo mës a dégg laa la wax, dégguma la, doo mës a dégg benn doomu APR di saaga président Bassirou Diomaye Faye, doo ko mës a dégg.
Am na solo.
Waaw.
Kon nag voilà mbokk yi, mu nekkoon ay ñooñu ñi nga xamante ni ñooy Bah Diakhaté doon yëkkati ay kàddu noonu, ku nekk rek ak ni nga gisee yëf yi, ñu tuddee ko intimidation, ñu jàpp ni voilà